Mbokk yi, su ko defee rek, dañ leen di nuyu, di leen béggee, di leen jaajëfal, di leen kontaanawaat beneen yoon, di leen dalal ci Xalilulaay xarit mala ci sax Khalil TV, Xalilulaay xarit Yàlla gi muy jëmm ji taxaw ñëw jàkkaarloog yéen, ñu ñëw fas yéene àndaat ak yéen waxtaanee actualité politique ci réewum Sénégal. Xam ngeen ne nag jax na lool. Kooki di Amadou Ba nee na retiré na listam bi ci Dakar, nee na day def intercoalition moom ak Wàllu ak Taxawu Wàllu, xaw ma Sénégal, Taxawu Wàllu Sénégal, xaw ma daal nan la ko tuddee, mooy bu Macky Sall bi. Muy benn. Déthié Fall moom itam retiré na wala sax démissionné na ci li nga xam ne moom mooy Sàmm Sa Kàddu, rejoindre na li nga xam ne moom mooy Pastef. Kooku di maître Abdi Nar Ndiaye, moom itam dem na seel na partem ci li nga xamante ni moom mooy Pastef. Waaye gis nañ ne tamit Bilal Diatta génn na, def na sortie. Gis nañ ne tamit tey daal conférence de presse mu ngi mel ni mbàccam gerte. Waaye xam ngeen affaire de Bougane Gueye ak Taxawu Sénégal, maanaam non, Sàmm Sa Kàddu, ñoom itam seen conférence de presse bi ak seen parti bi jamono ji wala sax seen coalition bi, loolu yëpp mbokk yi daal bëgg nañu ñu ñëw def si benn jàngat, indi si ay analyse daal, ñu waxtaane ko sama diggante ak yéen. Su ko defee rek dañuy wax ne continuer leen di wéy di abonné ci Khalil TV, Khalilulaay xarit Yàlla yi moo ci ànd ak yéen ci lu nu mel. Ñu dem dellu si waat.
Khalil TV mbokk yi, seen YouTube bu bees tax bu leen dikkal, fas yéene ñëw nag ànd ak yéen ci ay programme yu doy waar yu mucc ayib na ci lu jëm ci wàllum politique, débat, société, religion, culture, sport. Mbokk yi, yëpp ay programme li yoo xamante ni fas yéene nañoo ñëw ànd ceeg yéen. Khalil TV di Pan African TV bi nga xam ne mbokk yi moo leen ñëwal ci jamono. Kon nag mbokk yi, dee leen abonné, waaye itamit dee leen koy partagé. Bul fàtte nag bouton notification bi nga xam ne moo lay may saa su nekk suñu bépp vidéo bu ñu dugal di nga ko mën a jot ci saa si.
Mbokk yi, kon mu ngi noonu. Su ko defee rek, ginnaaw bi ñu leen jaajëfalee ci loolu, tey gis nañ maître Abdi Nar Ndiaye, gis nañ yàgg nañu ko gis ci ginnaaw ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax bokkoon na ci pool avocat am ci jamono yi li nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Mu yàgg taxaw di soutenir ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko. Waaye tamit gis nañ ne jamono bi mu toll nii dem na rejoindre li nga xam ne moom mooy Pastef, maanaam partem boobu seel na ko ci li nga xam ne moom mooy Pastef, ak argument yi nga xam ne yooyu yëpp indi na ko, mu doon loo xamante ni lu am solo la. Loolu nag xam naa ne bett nañu bari, waaye man bettu ma woon, parce que dama yàgg bàyyi xel ki nga xam ne moom mooy maître Abdi Nar Ndiaye, ay jàngatam, ay analyse am, ay ni nga xam ne noonu lay constaté ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, waaye ni mu ko doon défendre, waaye tamit ni mu gisee woon boppam tamit ci projet bi nga xamante ni moom la Pastef indi woon. Ma gis ne moom li ma gisoon dëgg-dëgg moom mooy mu ñëw àndoon ak ñoom liggéey. Mais heureusement Yàlla def na looloo am, parce que élection 2024 yi gis nañ ne moom dafa demoon bokk ci coalition bi. Mais jamono bi ñu toll nii nag ci législative yi ñëw, donte ne gisuñ ko ci liste bi, waaye gis nañ ne tamit moom dem na rejoindre CL partem ci li nga xam ne moom mooy Pastef. Loolu nag lu ñu doon séntu la, lu mënutoon a ñàkk la, ndax ay nit su fekkee da ngeen a bokk ay conviction, su fekkee da ngeen a bokk ay programme, su fekkee da ngeen a bokk ay gis-gis, su fekkee da ngeen a bokk ay jëmuwaay, dafay mel ni ki olof yi di wax naan ki bëgg ku ko wétali ak ki bëgg fu mu fanaan tëjal ne bu wuru leen a boole. Kon yaakaar naa ne maître Abdou Nar Ndiaye ni mu def ak partem bi, loolu lu ñuy saluer la, lu ñuy rafetlu la, lu ñuy encourager la, parce que noonu la war a demee. Ndax li nga xam ni moom la xel mënta jàpp mooy li ñu gis ne loolu la Amadou Ba def tey jii. Gis nañ Amadou Ba ci xibaar yi bokk, li ñu gis ci xibaar yi wane nañ ne Amadou Ba liste Dakaram bi retiré na ko, maanaam intercoalition la ci def ak ñoom Macky Sall ak Ablaye Wade ak ñoom Khalifa Sall, consort googu ñoom lay soutenir ci li nga xamante ni moom mooy Dakar. Loolu nag nekk loo xam ni lu doy waar la, ndax Amadou Ba, waa APR, waa PDS ñoo ko tuumaal ne ñoom dafa corruption li nga xamante ni ñoom ñooy ay magistrats yu nekkoon Conseil constitutionnel, ba tax mu nekkoon coow lu bari. Kooku di Macky Sall xeex Amadou Ba, ba ñoom ba ñenn ñi nga xam ne sax àndoon nañu Amadou Ba, après bi élection yi passé, dañu jàpp ne ñoom bu ñu ñàkkee nguur gi, Macky Sall moo leen ko xañ. Léegi Amadou Ba moom moo ni du coaliser ak ñooñu ci législative yi ñu jëm, ba tax ñu bëri ci Sénégalais yi doon wax kat ne kii de léegi jël na ay responsabilités am, waaye mu ngi jéem a am cohérence ci li muy def, maanaam daal mu ngi wax fexe daal ay waxam di cohérent ak li nga xam ne moom mooy jëfi démbam. Waaye ñu gis ne tey dégg nañu xibaar yi ne Amadou Ba kon dem na coaliser ak ñoom ci li nga xam ne mooy intercoalition. Loolu nag la Sénégalais yi daal mënutut a comprendre, ndax jëfin jooju la kenn mënut a xam wàccu ba pare léegi daal di koy lekkaat. Loolu nag xëy na ñi yàgg topp li nga xam ne moom mooy politique gu Sénégal du leen jaaxal.
Waaye dina leen jaaxal. Te loolu moom moo ñu yóbbu sax ñu jàngat tamit Déthié Fall. Gis nañu Déthié Fall tamit lu mel noonu moom moo am. Déthié Fall nekk koo xam ni gisoon nañu ko ci wetu Ousmane Sonko, mu ko daan jàppale, daan ko xeexle, ba bi nga xamante dem nañu ba tas li nga xam ne moom mooy parti Ousmane Sonko bi. Tey jii li nga xamante ni moom moo nekkoon seen kuréel googu ñu sosoon, waaye avant élection yi dama fàtte nu mu tuddati, maanaam moom PRP bokkoon na ci, muy ki nga xamante ni moom mooy Déthié Fall. Ba sax parti bi fa lañ doon defee ay meeting, ba à la fin sax Macky Sall lànk dem saisir parti bi ba kenn dootu fa def li nga xamante ni moom mooy meeting, ndax dafa tegoon ay gendarme. Kon mu mel ni kii xeex boobu ñu doon xeex ak ñoom seen coalition boobu mu Yewwi Askan bi, loolu nga xam ni signé woon nañu ko, mooy ne dinañ dem ci élection locale yi ak législative yi, waaye bu ñu àndee présidentielle, si présidentielle bi ku nekk mën nga dem utal sa bopp. Su fekkee Yàlla def na deuxième tour am, kii génn ci deuxième tour, ñun ñëpp ñu ànd ñu dem ñu soutenir la, ñu jàppale la. Loolu nga xam ne signé woon nañu ko, man ci sama gëm-gëm ma jàpp ne tey Déthié Fall, Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, PUR ak PDS, maanaam ci opposition bi, man ci li ma jàpp, man ci samay analyse, ñenn rek laa mënutoon a gis ñu ànd ak waa Pastef, muy waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar. Waa APR ak waa Benno Bokk Yaakaar, xam ngeen ni am na ay parti yu bëri foofu lañ coalisé woon. Léegi élection législative yi ñu jëm, bu fekkente ni ñoom parti yooyu nga xam ne ñoo nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar te Macky Sall tas ko, da nga gis ne tey jii ni ñu tasaatee, ñii dem ànd ak Amadou Ba, ñii ànd ak Macky Sall, ñooñu dinaa nangu seen opposant ñu taxaw opposé wul ñi nga xam ñoom ñooy nguur gi fi nekk ni actuel. Parce que ci lu logique rek, suñ ko ciy jàngat ak jàngat analyse politique ni mu war a demee ak loo xamante ni lu war a ànd ak cohérence la, li ñu war a gis mooy ñi nga xam ne dañoo taxawoon di xeex Macky Sall plus de 12 ans, ba bi nga xamante ni élection yi ñëw na, ñu gis benn candidat boo xam ne jàpp nañ ne candidat bii kat moom mooy bi gën a yey pour gagner élection yi. Waaye teewul am na ñoo xamante ni demoon nañ ak seeni candidat bopp, donte ne ay zéro point la ñu jëlee ci li nga xam ne moom mooy résultat élection 2024 mu nekkoon le 24 mars. Ba tey ñoom ñëpp mën nga leen a nangul ne lenn lañ doon xeex, muy jële Macky Sall ci bopp réewum Sénégal. Léegi nag bu fekkente ne xeex boobu yépp def nañu ko, ak lu mu dee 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 li ñu jot a am ci ay voix yoo xam ni collecté nañ ko ci Sénégalais yi, donte ne mayu leen ay points ci li nga xam ne mooy élection yi, waaye li logique bi dëgg mooy ñoom kat dañoo war a ñëw taxaw ne kat ñun de li nekkoon suñu objectif mooy xeex Macky Sall mu jóge fi, parce que ni mu yore woon Sénégal baaxut, ndax li mu fi daan def di jaay doole, rey démocratie, di rey Sénégalais yi, di leen dóor, di leen torturer, di maam di salfaañe démocratie bi daal ak loi yi ak constitution bu Sénégal. Léegi kon ñoom xeex bi objectif bi moo nekkoon xeex Macky Sall ba mu jóge fi. Léegi nag bu ñu xeexee Macky Sall ba mu jóge fi, kon li nekkoon gis-gis bi ak jubluwaay bi dëgg moo waroon a nekk kon tey ji ñu gis ne kat ñooñu doon xeex Macky Sall ñëpp dañoo waroon a ñëw taxaw, même bu ñu demut ànd ak pouvoir bi, waaye ku ci mën a dem ci élection mën nga ne maa ngay dem ci élection yi législative yi, waaye lu ma ci am dama koy yàkkal ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi fi nekk, parce que ba may xeex Macky Sall yoreñ gu bon moo taxoon ma doon xeex Macky Sall. Mais comme ñun ñu ngi doog a ñëw te defaguñu fi dara, man dinaa leen soutenir, mais fii ak seen 5 ans yi di jeex, suñu demee ba gis fi lenn lu bokkut ak li ma doon séntu ci ñoom nag, dinaa génn taxaw jàkkaarloo ak ñoom. Su boobaa Sénégalais yi dinañu ko mën a nangu, te soo ko waxee Sénégalais yi dinañu ko mën a argumenté, xam ne lii lu logique la, lu yenu maanaa la. Ndax li tax mooy yéen ñëpp mënoo leen a ànd ne da ngeen di xeex benn pouvoir, ngeen xeex pouvoir bi ba pouvoir bi jóge fi, waaye ki fi Yàlla tànn tey teg ko fi tey mu wuutu fi pouvoir bi ngeen doon xeex. Kon li leen logique dëgg mooy pouvoir boobu ngeen ànd ak moom, ànd ak moom ci kaw du caagante ni da ngay dem ànd ak moom pour am poste, pour nekk ministre wala nga nekk député wala nga nekk daal, maanaam pour ànd ak moom daal pour am benn poste daal. Warta ànd ak benn intérêt, waaye war nga ñëw taxaw ne Sénégalais yi, yéen dey laajoon naa leen su may baat, laajoon naa leen seeni baat, am na si ñu ma ko jox, am na si ñu ma ko xañ. Ñi ma ko xañ, kiñ ko jox tey ji ba mu jot nguur, ak ñi nga xam ne tamit joxoon nañu moo ko man itam, yooyu yëpp su ma ko boolee, loolu moo waral Macky Sall mi ñu doon xeex tey ñu mën koo déjjati si bopp Sénégal. Kon nag yéen sama mbokki sénégalais yooyu yii may waxal, maa ngi leen di yëgal ne la de fii ak 5 ans yii di jeex, maa ngi àndagum ak pouvoir bi pour gunge leen ci lu suqali Sénégal, ndax su ma bëgg-bëgg ak su ma gis-gis mooy lu suqali Sénégal, lu koy jëmale kanam. Waaye su ma demee ne ba gis lenn lu uuteeg nag lii sama bëgg-bëgg ak fi ma bëgg a gis Sénégal ëllëg ak ñoom fi ma leen doon xaar, su boobaa nag dinaa taxaw face ak ñoom, Contrecarrer leen te dinaa leen combattre comme ni ma combattre woon ki nga xam ne mooy Macky Sall. Mais loolu soo ko waxee, Sénégalais dinañ koy dégg, dañ koy nangu. Sénégalais ay nit lañu, am na ñuy xel te dañuy analyse te xam nañu lan mooy yenu maanaa ak lu yenuwul maanaa. Waaye nag li nga xam ne loolu la ñu gis tey jii opposition bi def ko, mooy pouvoir bi def fi ñëw rek, ñu mel ni pouvoir bi daf leen a reyal seeni taaw. Ngeen gis Bougane Gueye ni mu acharné woo ci kawam, Bougane Gueye, kii Pape Djibril Fall ni mu acharné woo ci nguur gi, ki nga xamante ni moom mooy naka la saxat Anta Babacar Ngom, boo ko xoolee tamit ci Barthélémy Dias ak les consorts. Tey nga xool seen taxawaay, mais après da nga naan mais ñii ndax ñoom lañ jële woon ci pouvoir bi wala ñële lañ jële ci pouvoir bi? Parce que ñi jële ci pouvoir bi nga xam ne ñoom la seen gémmiñ di naaj, tey ñoom la ñu waroon a mën a gis ñu acharné wu ci nguur gi fi nekk actuel, parce que ñoo leen xañ seeni tranga te ñoo nekk di luñ mutu seen yorin, te ñoom ñëpp xam nañ ni tey kuñ ci luñ mutu boo amul sens kaso nga jëm. Kon tey ñooñu ñoo waroon a daas seen làmmeñ acharné wu ci li nga xamante ni moom mooy nguur gi fi nekk actuellement. Waaye ku nekk xam ne ni fi mu nekk ñoom kenn déggu leen, dañ na tekk. Waaye ñi nga xam ne tey jii ñoom ñoo fi rebelle wu, ñi rebelle wu tey jii, après boo xamul ni affaire yi demee, mais da nga naan ñii xanaa ñoom lañ jëlee ci nguur gi lu matul 7 mois bu yàggul dara. Da nga koy xalaat, da nga koy laajte, parce que li tax mooy da nga naan ñii kat ni ñu acharné woo ci kaw ñii, xanaa ñii ñoo leen xañ nguur gi, fekk demi wut noonu. Kon loolu xalaat la te di nga ko laajte, te loolu moo jaaxal Sénégalais yu bëri. Moo tax man ma gis ne kon seen loolu amul cohérence ak li nga xam ne moom lañ wootoon woon ci Sénégalais yi démb ak barki démb. Léegi nag suñ gisee ku mel ni Déthié Fall doxin doxin gu mel noonu, di nga ka nangul ne def na erreur bu mag, ndax li tax mooy moom xamaloon na boppam ci conférence de presse bi wax na ko, xamaloon na boppam ne moom munta ànd ak ñële, parce que seeni principe àndul, seeni programme àndul, seeni naka lañ koy waxeet sax, idéologie àndul. Kon lu mu dee dee ay seen moom, maanaam moom Déthié Fall ay idéologie am ak waa Pastef xaw na ñoo bokk gis-gisinam ak ay doxalinam xaw naa bokk ak waa Pastef. Kon kooku gisoon na boppam ci ne moom mënutoon a ñëw contre nguur gi, parce que li mu ànd ak Jomaay, li mu ànd ak Jomaay ak Sonko ak fi ñu jaar ak li ñu def lépp ak li ñu combattre yëpp, moom tamit tey li mu gis dëgg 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 te mu nangu ne mooy logique mooy ànd ak ñoom. Mais ba loolu ñëwee ci moom, moom Déthié Fall mooy fi mu defee erreur. Li mu waroon def mooy dafa waroon a ànd ak xelam, ànd ak dal, na tekk toog comme Aly Ngouille Ndiaye ni mu ko defee, mu bañ a dem élection, xool natt ba xam élection yi lan lay génne. Parce que élection le 24 mars yi, mais kuy politicien te nga demoon sax ci élection yi, mais da nga si war a jële njàngat lu rëy, nga am benn recul def jàngat. Mais gis nañ ne moom Déthié Fall deful loolu, dafa def erreur bu mag, mooy def dafa dem bokki ji ci coalition boo xam ni wax fa dëgg Yàlla dafa contre nature. Coalition bu contre nature boobu nag moo waral bi mu fa demee, Sénégalais yu bari ak ay analyse kat yu bari ak ay jàngatkatu politique yu bari li ñu gis mooy Déthié Fall warutoon a dem ci Sàmm Sa Kàddu, Anta Babacar Ngom waru fa woon a mën a dem, Bougane Gueye waru fa woon a mën a dem, Pape Djibril Fall waru fa woon a dem. Parce que Pape Djibril Fall li mu doon woote, bu fekkee dëgg la ci moom, warul woon a mën a dem foofu. Gisoon ko ci pouvoir bi moo gënoon a yenu maanaa ñu gis ko fa. Anta Babacar Ngom gisoon ko ci pouvoir bi moo gënoon yenu maanaa ñu gis ko fa. Ki nga xam ne mooy Bougane Gueye, jarutoon muy dem ci pouvoir bi, waaye jarul muy dem fële. Mais Bougane Gueye li ñu gisoon mooy comme mësta dem ci ay élection, occasion la ci élection yoo xam ne amul parrainage, kon waran naa demal boppam wala mu sos coalition boppam, dem natt boppam, wan Sénégalais yi ne sama dayo fii la toll, moo tax Macky Sall daan ma xañ ay parrainage. Su boobaa lépp lu mu ci góobee, Sénégalais dinañ ko mën a nangul ne kat moom kat jéem na kéemtalaay kàttanam ci li mu men, waaye xëy na daa am ñu ko ëpp doole ñu fi nekk, moo tax ay mbiram feeñul. Su boobaa kon loolu day logique te day yenu maanaa. Waaye nag Khalifa, Barth, ñooñu ñëpp gisuñu leen woon tey ñu war a ànd ci pouvoir bi, parce que ñoom ñoo fi wor ñoom Ousmane Sonko bëccëgu nar a kab kàmm. Kon ñoom gisoon nañu ñu taxaw taxawaay bii, waaye ci logique ak ni politique war a demee tey ñoom ñëpp ba ci PDS mi nga xam ne dafa soutenir Diomaye ci présidentielle bi, liñ gisoon mooy même bu ñu demut ànd ak ñii, suñu dem nañ dem ak seen coalition bopp, seen propre coalition ñu dem. Mais bu ñu demee kat na wane ni kat Sénégalais yi ñu ngi dem de ci ensemble bi de, waaye demuñu pour contre ñi, waaye dañuy dem pour dooleel leen, ndax dañ doon xeex ñi fi nekkoon. Léegi nag pour ñu ànd suqali Sénégal te xam ne Sénégal kenn nit mënu koo liggéey, foog ñu dem soutenir ñi, ànd ak ñoom ñu liggéey. Mais fi ñu mën a ànd ak ñoom liggéey mooy am ay député ci ensemble bi, dem ànd ak ñoom ci lépp loo xam indil nañ ko Sénégal te muy njariñu Sénégal, ñu ànd ak ñoom ci loolu. Mais liñ gis ñoom PDS Ñoom seen coalition yëpp li ñuy def tey ji ay coalition contre nature. Loolu nag mu doon loo xam ne lu kenn mënta xalaat la, lu bët mënta gis la, lu nopp mënta dégg la, waaye lu xel mënta jël la. Kon Déthié Fall sortem bi lii mooy erreur bi, waaye li mu def tamit ku nekk xam ne ni kon dafa ñibbiwaat këram, maanaam dafa delloo buum sa mboy mboy ga. Loolu la ki nga xam ne moom mooy Déthié Fall def. Waaye bu ñu gisee tey ji ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba li mu def, ak itam bu ngeen xoolee tamit Barthélémy Dias li mu def, nga xam ne tey ñu ngi dégg ne PUR jamono bi ñu tollee tamit seen taxawaay am nañu si jiixi jaaxa ci sàmm sa kàddu. Nga xam ne tey bu ñuy wax sax sàmm sa kàddu, kàddu googu rek ci boppam tey ñoom bu ñu doon sàmm seen kàddu, li ñu dënkoon ci Yewwi Askan bi ba Sénégalais yëpp jël seen baat jox leen ko, kàddu googu la ñu waroon a continuer sàmm ko comme ni ñu ko sàmmee woon ba dem ci ay élection présidentielle. Dañoo waroon a continuer sax sàmm kàddu googu. Waaye kon ñoom seen sàmm kàddu gi ñuy indi dafa juum, maanaam dafa contredire li nga xam ne mooy boppam. Moom kàddu gi dafa contredire boppam, parce que fi ñu wootee sàmm sa kàddu ak ñoom kàddu gi ñu jaayoon Sénégalais yi, googu lañ war a sàmm, waaye du kàddu ñoom Diomaye Faye. Diomaye Faye kàddu yi nga xam ne ñoom maanaam promise liñ promise Sénégalais yi, bis buñ ci génnee ñoom dañuy def face ak li nga xam ne mooy Sénégalais yi. Opposition bi sax jarul ñuy jóg, Sénégalais yi ñooy jóg jàkkaarloog ñoom, te loolu jarul wax. Ku nekk xam ne ni pouvoir bi fi nekk actuellement lu doy ni tarfatal ay ni bu ñu ko defee ci njuumaa ngi population Sénégal la ñuy jàkkaarloo. Sénégalais yi duñu leen may dara lu doy ni tarfatal ay ni, parce que dafa am fu ñu jaar fu bare bari. Kon gis nañ ne kon parti boobu parti la boo xam ni parti bu taxawut fenn la. Barthélémy Dias tey bu PUR waree nangu moom mu jiite ko, Anta Babacar Ngom mi demoon ci présidentielle yi nangu Barthélémy Dias jiitu ko, Pape Djibril Fall mi nekkoon candidat dem élection présidentielle nangu ki nga xamante ne moom mooy Barthélémy Dias jiitu ko, moo lay wane ne neexul ba neexul, waaye politique gu Sénégal lu tilim la te lu doy waar. Heureusement nag ba ki nga xamante ni Déthié Fall génn na, mais du woon logique ci wàllum politique ñi nangu Barthélémy Dias mu tekkiwul dara ci langue politique yi ci biir Sénégal di leen jiite, koo xam ne nekkul président, dem nekkul candidat, demul élection présidentielle, nekkul leader, lu dul ne moom moo dem wor Khalifa Sall, créer benn mouvement am, wor ki nga xam ne mooy Khalifa Sall pour mën a ñëw jiite li nga xam ne moom mooy te moom mooy liste bu li nga xamante ni moom mooy sàmm sa kàddu. Li ko waral mooy alal ak li nga xam ne mooy manipulation boo xam ne moom Barthélémy Dias def na ko. Mais ñoom ñi ñëpp ay ñoom Bougane Gueye ñëpp waruñu woon a nangu lool. Seen yoonu politique mooy ku su nekk da nga war a dem ak sa yoonu bopp wala nga xàll sa coalition bopp, ëllëg loo am ci élection yi nga xam ne kat looloo la Sénégalais jagleel, waaye sa bëgg-bëgg tamit moo nekkoon ànd ak li nga xam ne mooy nguur gi, waaye pas nga ñëw di leen oppose. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ni yu jar a jàngat la. Mu doon nag loo xam ni jamono ji nekk na lu bari loo xam ni nit ñi am nañ ci ay jiixi jaaxa, ñu ngi koy xalaat di ko jàngat ak taxawaay ko nga xam ne mooy Ousmane Sonko, politique gi nga xam ne mu ngi koy politique. Nga xamante ni tey jii ñiy analyse politique yëpp te xarañ ci te nangu nañ ne tey jii ku dàq politique Ousmane Sonko ci jamono bi ñu toll ni gisuñu ko. Li ko waral mooy débat boobu nga xam ne woo na ko ci ki nga xamante mooy Amadou Ba, nga xam ne tey picc moomu noonu wala sax cuuj boobu nga xam ne moo fi doon lappi-lappi ba ñu téye ko fële ne la ca Bakel, mujj yóbbu ko fi nga xam ne moom mooy Tamba. Moom sa jëm bopp nga xam ne moom moo doon lay lay di wane ne moom mooy opposant bi. Tey Ousmane Sonko demoon na ba may ko sax, demoon na sax ba bëgg koo may, ba bëgg koo may, ngeen jégal ma, as daraja tuuti si li ko Yàlla may mu Ousmane Sonko. Waaye pour nga xam ne Ousmane Sonko ku mën a politique la, xoolal ni mu tànnee kii vrai opposant muy Amadou Ba mi nga xam ne premier ministre la fi woon, nekk na fi ministre de l'économie et de finance, dem na fi tamit candidat, nekkoon candidat ci présidentielle yi nekk. Tey Ousmane Sonko woo na ko ci débat, kon wane na ne kon kii mooy suma opposant boo xam ne tey jii moom moo war oppose, waaye ñi si dis ñëpp soxaluñ ma, itteeluñ ma. Maanaam recadré ba mu ñëw recadré waat langue politique yi, ay ñoom Barthélémy Dias ji doon cëppi cëppi di lay lay, ñoom Thierno Bocoum, ñoom Thierno Alassane Sall, consort googu doon cëppi cëppi di lay lay. Tey xool leen rek fi nga xam ne foofu la Sonko indi waate débat bi, ni mu yëgalaate li nga xam ne mooy niveau bi. Nga xamante ne tey bu ngeen xoolee Ousmane Sonko, bu ngeen ñu bëri ñu ngi koy bileem di wax ne Ousmane Sonko duy nangoo def, duy nangoo jàkkaarloog presse bi, duy nangoo dem ci plateau télé yi. Fekk ne du def leen a xeeb, du loolu de. Dafa maanaam boo xoolee ñun suñu secteur presse bi ni mu mel, Da ngay gis yenn journalistes yoo xam ni après yow da ngay laajte ñii fan la ñu jàngee journalisme. Mais bu fekkee dem nga ba gis ñoo xamante ni du ñu ay journalistes, ay politiciens yu encagoulé wu lañu, ay politiciens, ay journalistes yu far lañu di farfarloo, ay journalistes yoo xam ne dañ la contre, dañ la bañ lañu. Mais ñooñu pour nga dem seeni plateau, mais soo fa demee loo fa dégg, loo fa gis, yow yaa ko yóbbee sa bopp. Léegi Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci langue politique 2014, li mu indi mooy débat d'idées, science, économie, technologie, et cetera, et cetera, et cetera. Bi mu ñëwee indi li nga xam ne mooy niveau boobu noonu ci langue politique yi ci Sénégal, nga xam ne ñoom xamuñu ko woon, nga xam ne Sénégal politique bu njëkk ba la, maanaam dóor dàll la woon, naxaate, teg diil askan bi. Waaye bu ñu ñëwee ci jamono Macky Sall, gis nañ ne moom li mu indi ci li nga xam mooy Sénégal mooy sosal la, fenal la ak di la duural, waxal lu dul dëgg. Waaye li xewoon ci langue politique bu njëkk ba mooy teg xel sénégalais, maanaam di leen nax, di leen wax lu dul dëgg. Waaye Sonko bi mu ñëwee dafa ñëw indi loo xamante ni lu sénégalais yi mën a dégg la, lu ñu mën a gis la, lu ñu mën a teg loxo la. Sénégalais yi commencé retrouver wu seen bopp, ñële amuñu ay argument yu ñu ko mën a defee face. Moo taxoon ñu jaar ak moom fi ñu jaar ak moom ba indil ko affaire Adji Sarr. Léegi nag Ousmane Sonko, loolu nga xam ne namoon na ko, bëggoon na ko, maanaam indi niveau bi ci li nga xam ne moom mooy débat, ñu waxtaan ci économie, wax ci science, wax ci technologie, wax ci, wax ci, wax ci, wax ci, wax ci. Léegi nag Ousmane Sonko bi mu demee na ba Yàlla may ko pouvoir bi, foofu la nekk nag doon chercher fan kan lay mën a àndal pour ñu yéegal niveau bi, ba su ko defee ñu mën a changer li nga xamante ni mooy xar kanamu politique gu Sénégal, ba xastante beeg saagante bi ak wax yu ñàkk fayda yi ak wax yu terre à terre yi mën a génn ci plateau télé yi ak li nga xamante ni moom moo nekk ci débat politique bi. Léegi nag Ousmane Sonko boobu léegi mu ngi recherché, recherché na ba sonn, gisu ko ci kenn, parce que ñi mu jàkkaar lool gis na ñooñu saaga, xas ak di ko sosol rek la ñu am ci ay argument. Waaye bi nga xamante ne tey ñii woo na ki nga xam ne mooy Abdoulaye Daouda Diallo, wax Amadou Ba, wax beneen ministre bi ki sant Ba yoroon finance, ak Macky Sall, bi mu leen tuumalee tuuma gu rëy googu ba pare nag ne leen nag képp ku ci weddi li ma wax, indil say chiffres nga ñëw ñu débat. Boobu ba tey dégguñu kenn, ñu dégg Macky Sall génn fële ca Tugal def weddeem teg. Waaye Amadou Ba def na sortie ñëw weddi li Ousmane Sonko waxoon, teg ko fële. Léegi nag ci la Ousmane Sonko gis ne kon ki ma doon ut mu ngi nii, mooy kii laa bëgg a àndal, ñu ànd yéeg si beneen stage, jële level bi A yóbbu ko level B, maanaam ñu jële ko ci waxi politique bu terre à terre, ci xaste, saaga ak yuuxu ci plateau yi, werante, ba sénégalais yi dootuñu xam lan mooy dëgg gi. Léegi nag li Ousmane Sonko doon chercher mooy li mu indi woon 2014, waa APR attanuñu ko ba tax ñu indil ko li ñu ko indil, ba mbir mi demee ni mu demee nii. Bi mu jëlee pouvoir nag, loolu la doon chercher waat, ba Yàlla may na ko mu gis ki nga xam ne moom mooy Amadou Ba, moo waral mu ne ko nañ dem ci débat public. Loolu nag la Sénégalais yëpp d'accord, ànd ci, sollicité ko, ñëpp ne lii lu war a nekk la, te ñëpp ngi koy xaar, yàkkamti ko pour mu nekk, pour ñu jàkkaarloo ñoom ñaar face à face, ñu xool kan mooy kan, kan moo ciy gagné waaye kan moo ciy perdre. Loolu nag bis bi ñu fa àggee Sénégal, journalistes yu bëri dinañ toogi, politiciens yu bëri dinañ toogi, chroniqueurs yu bëri dinañ toogi, parce que niveau bi am na fu muy àgg. Su boobaa boo amul xam-xam bi, dootoo toog ci plateau di diriger programme, dootoo nekk chroniqueur, dootoo nekk politicien ñu lay invité ngay dem, parce que yaakaar naa ne su boobaa di nga gis politicien boo xam ne dinañ la invité ci plateau nga lànk bañ a dem, parce que da lay leer na soo demee amoo loo fay wax lu fas te xànc ak morom bi. Waaye boo dee chroniqueur, su boobaa soo munta indi lu fees bopp askan bi, sa wax dootoo safe. Waaye soo dee journaliste, soo jàkkaarloog ay boromi xam-xam ñu lay indil science ak technologie ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci wàllum xam-xam, su fekkee mënoo dégg fi ñuy waxee ak yow, soo bëggee débattre ak ñoom wala nga diriger programme boobu, su boobaa da ngay mujj dootoo bëgg a nekk journaliste. Moo tax niveau bi mu mag bi Ousmane Sonko di chercher pour am fu mu ko bëgg a yóbbu, su ko fa yóbboo dinañu disqualifier ay politiciens, ay chroniqueurs ak ay journalistes, parce que ñun ñi nga xamante ni ñun dañuy toog rek di ay sénégalais lambda, di gis ni politique bi di doxee rek, ñu am ci suñu xalaat, ci xalaatu gars yi rek pour ñu wax. Ñun su boobaa ñun dañuy am pour dem toogi, nekk tamit ay spectateurs di seetaan képp nag, fa la ñuy mujje di seetaan gars yi. Parce que ñun boo xoolee ñun suñu classe yi tey, li tax ñu soobu tey, da ngay toog di seetaan télé, gis ay plateau yoo xam ni, mais da ngay bëgg a jóg rek dugg si biir télé bi, fekk gars yi fañ fekk rek def leen li nga leen di def. Parce que da ngay dégg ay wax yoo xamante ni yow wax yu terre à terre, ay waxi xale, wax yu ñàkk fayda, ay wax yu taxawut fenn, wax yoo xamante amul bopp amul génn.
Te fekk ne yow muy toog jàkkaarloog sa télévision bi di seetaan, yaa ngi bëgg dégg xam-xam, yaa ngi bëgg am foo yóbbu sa li nga xamante ni moom mooy sa xalaat ca li nga xamante ni moom mooy fi àdduna toll ci science ak technique ak technologie fi mu toll ci àdduna bi. Yow foofu ngay bëgg ko la fay woo, li nga am ñu yokkoon la ci laneen mu mën la jëriñ. Mais après da ngay mujj yow nga am décevoir ci ñi nga xamante ni moom mooy ñi nekk ci plateau yi. Moo tax tey ñu bëri nangootuñoo seetaan télé yi, ba ci man sama classe gi nangootuñoo seetaan yenn plateau télévision yu baree bari, nangootuñu ko seetaan. Moo waral tamit ñun ñu jël gàddaay pour dugg ci, parce que da ngay toog gis nit def benn programme am, nga gis ci moom loo xamante ni journaliste bi toog moo waroon a gis loolu, dóor ko question boobu, laaj ko ko. Mais yow da ngay toog di seetaan sax te naan kii est-ce que waru ko woon a laaj. Moo waral ñun suñu classe gi yëpp sóobu ci li nga xam ne moom mooy média bi pour mën a ñëw joxe suñu xalaat ci li nga xam ne mooy li nekk ci pinc bi. C'est parce que ñi nga xam ne ñoom la ñu jagleel place yooyu, li ñu war a def defuñ ko. Kon ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo waroon nekk spectateurs yi, ñoo mujj solu mbubu journaliste, donte ne duñu ay journaliste, pour mën a dem defi ji li nga xam ne mooy liggéey boobu. Pour lan? Mën a soulager ñun suñuy xel, ndax di nga toog am benn idée boo xam ne ci li nga xam ne moom la ñuy débattre, te ñi nekk si plateau bi duñ ko ci am. Yow mi ngay xam ne ngay toog di ko seetaan nga am ko ci, mais nga soulager wu mooy nga ñëw génne xalaat boobu, séddoo ko ak askan bi nga xamante ni ñoom ñooy suñu mbokki internautes yi, nga xam ne soo waxee dinañu mën a dégg li nga wax te dinañ ca mën a gis seen bopp. Loolu moo war a tey nga gis ñu bëree bëri ñun suñu classe kii di def li nga xam ne moom mooy ay live. Kon tey ñoom journalistes yooyu, gis naa ne tey jii fi niveau bi war a dem, ñu bëri dinañu ñàkk seen place, dañuy mujj retiré wu ci li nga xam ne moom mooy seen li nga xamante ni moom mooy journaliste bi, presse bi, ci secteur presse bi. Waaye di nga gis tamit ay politiciens yoo xamante dinañu retiré wu, waaye di nga gis tamit ay chroniqueurs yoo xam ne tamit dinañu retiré wu. Kon lii yëpp suñu ko jàngatee ak Bougane Gueye mi nga xam ni tey jii def na njombeem goo nga xam ne moo ko yóbbee tey ñu téye ko benn place fële ca Tamba ak kaso boobu nga xam ne ni mu métte ak lañ ko fooleel ci ay détenus, nga xamante ni tey ñooñu nga xam ne ñoo koy soutenir tey ñoom ñoo ko yóbboo ba Bakel, jay ko ba mu dugg ci lu mu warutoon dugg. Maanaam li Thione Seck waxoon, Sénégal dañuy jay ginaar ba ginaar gi dem mbëkki miir, su mbëkkee miir nag loo soo damm mu daal dafay yem. Léegi nag ñoom Thierno Bocoum ak ñoom Anta Babacar Ngom, ñoom ñoo ànd ak ñi nga xam ne ñoom la Bougane Gueye di déglu, di ko jay ba mu dem ba mbëkk miir bi. Moo waral tey bi bopp bi damm, mu dugg ci li nga xam ne moom mooy kaso bi. Waaye xoolal tey ji ñooñu nga xam ne ñoom la ànd ak ñoom Thierno Bocoum, lan moo tax ñoom li ñuy woote bu doon ni dëgg la tey ni gën a def leen waroon a fekk Tamba ca li nga xam ne mooy hôtel ñu siisu Tamba xaar le 30, mais defuñ ko de. Keroog ci guddi ñoom ñëpp dañu dekkule Tamba, ñëw fanaan si fi nga xam ne mooy Dakar, di xaar le 30 pour ñoom ñu delluwaat. Mais xooleen ma googu dofe, xooleen ma googu cuune, Bougane Gueye di ko nangu. Léegi nga toog dégg ci yenn télé yi, yenn journalistes yi di def analyse naan waaw, président dugg na Bakel, kenn war faa dugg, fekk du loolu. Moo tax man des fois yenn plateau da nga koy seetaan, da ngay bëgg a rey sa bopp. Mais nga dégg ñu ne comme ñoom Pape Djibril Fall, nga xamante ne ndeysaan fi mu nekk nii dafa saa su nekk day gën a décevoir li nga xam ne mooy sénégalais yi, di wane ne le président keroog keroog mu ngi woon ci air bi. Mais nekk ci air moo gën a nekk dangereux nekk ci suuf, parce que président bu nekkee ci air mun nga taxaw fu sori daal di koy lancer roquette. Bàyyi leen xel xeex bi amoon Rwanda 2004, 1994, président bi ci avion lañu ko wàcce, mais ñu ko wàcce ci ban étage la ñu taxawoon? Sori nag aéroport bi de, waaye ba avion bi jógee dañ ko lancé mu wàcc. Kon sécurité présidentielle ci côté bu mel ni côté Kédougou, Kolda, Kédougou, Kolda ba ci Bakel gi, muy Tamba gi, boor boobu yëpp mu nekk ay côté yu sensible la. Léegi président war fa ñëw ci loo xamante ni bañ nañ ko ba armée nationale ñoom ñoo fa yore kaaraangeem. Ngeen gis tey jii ñoom ñu taxaw ay plus de dizaine de kilomètres pour xool ñan ñoo war a ñëw ci secteur boobu pour ñu mën leen a arrêter, ndax xam nañu ci yenn situation le secteur boobu nekk, ni mu indoonee population ba fa nekk ak li fay xew ci li nga xam ne moom mooy suñu sécurité yi, lañ fa gis ak la ñu fay dund ak la ñu fa xam, nga xam ne sax lu si bëri duñu ko yëgal sénégalais yi. Lu jëm ci sécurité présidentielle, yor nga yor sa convoi, ñu ne la bul dem, nga ne da ngay forcer di dem, ñu wax nga ne jamono ba président mu ngi ci kaw, te xamuñ ni président nekk bi ci kaw moo gën a nekk dangereux sax nekk bi mu nekk ci suuf, parce que nekk bi ci suuf, yow mi ci suuf da ngay dem pour uti ji ko, waaye nekk bi mu nekk ci kaw, yow mën nga nekk ci suuf wàcce ko. Kon gars yi dox diggante moom fi mu nekk ay centaine de kilomètres moo ëpp sécurité.
Wala ay dizaine wala ay vingtaine de kilomètres moo ëpp sécurité. Moo tax ñuy xalaat classe Pape Djibril Fall, nga xam moom nee na journaliste la, toog di xalaat xalaat bu terre à terre boobu. Mais après damay toog di xalaat ne mais ñii ñoom ban façon nit lañ, ak ñoom ci yan école lañ jànge, ci yan université la ñu génne. Te ku nekk xam ne li gën a dangereux mooy avion présidentiel bu décollé jóg. Waxantuma la ñu ne hélicoptère la yoroon, nga xam ne du jóg yenn hauteurs yi du ko naaw, yenn hauteurs yi du ko naaw. Kon pour wàcce ko foofu moo gën a yomb. Convoi Bougane Gueye bi, lan moo ci nekkoon? Gars yi xamuñu ko. Kon il fallait ñu bloqué ko, ak keneen ku dul moom dañ koy bloqué. Moo tax man ñii analyse anal boobu après dañ may jaaxal. Su ko defee nag ñu bëri foofu lañ ñëw di manipuler askan bi, di leen nax, di leen jaxase, di wane ne gars yi dañuy jaay doole, waaye mën nañ ko bàyyi mu jàll, et cetera. Te yow ñu ne la président dafa war a décoller, xaar leen ba mu génn Bakel ngeen doog a dugg, waaye yow nga lànk na da ngay jaay doole nag ngeen da ngay dugg. Te yéen ñi nekk ci télé yi di wax ñëpp di ree làmmeñ, tey lu soriwul dara, ku ci nekk yaa ngi sa oto, fexeel ba police wala gendarme bu la arrêté rek nga foncé nga dem ba xam loola ciy fekk ak lan moo lay xaar ci peine. Ñiy wax ñëpp nag ci plateau yi, ñoom laa wax ñëpp nag, ñiy wax ñëpp réel seen làmmiñ wu rëy di taltali, ñu ngi ak seeni oto. Ku ci yore sa oto na la police wala gendarme arrêté, nga foncé ko, nga romb, nga xool ba nga xam lan moo la ciy fekk. Waxantuma laa nag sécurité présidentielle. Moo tax gars yi dañuy fooy seen xel rek. Waaye nag malheureusement ba bi sénégalais ñoom nekkee ñu way ñoo xamante ni ñu yeewu lañu, ñu ànd ak seen conscience, ñu xam li ñuy def, ñu xam li ñu bëgg, ñu xam fi ñu jëm, te xam ñi ñuy déglu ñan lañ. Kon su ko defee mbokk yi, liñ bëggoon wax sax yëpp bari na, xam naa ne xaju si. Ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen jamono ñu ñëwaat ak yéen jàngatu bis bi. Xalilu laay xaritu Yàlla gi ma leen ko doon indil ci Khalil TV.